Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Mbokk yi, am na ñu ma woo ne ma am na lu leen metti, waaye li ñuy am lu leen metti, jëmm ji toog li ko metti moo gën a foor lool, ndax am na jëmm yoo xamante ne ay arnaque kat lañ, ay bandi lañ, ay trafiquant de personnalité lañ. Am na kuy wër ci dëkk bi di mbubboo naan moom mooy Serigne Fallou Kéemaan. Waajooju danañ ko dénoncé, wax moom mooy kan. Mais laata loolu, sëriñ bi, tey danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee njariñ, mais dañ lay bàyyi nga nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci dëgg-dëgg waxtaan wi. Sëriñ Fallou Kéemaan, ñoo ngi lay siyaare.
Auzu billahi min alsheytaani irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi alxalqi sayidina wa mawlana Muhammadin il amin wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin. Di wax ne an baqiyati salaf wa qudwati alxalaf faqri diini wal walad Ahmadu Muhammad ibn Habiballah. Asalaamu aleykum wa rahmatullah. Bokki MPROD, bokki àdduna bi ñuy teewlu, moo xam muy ci biir réew ak ci bitim réew, di ñu safoo saa su ne, ba tax na dañ naan ñu sax: "Sëñ bi, lu tax génnoo? Génnal, génnal, génnal." Tey nag dina yaatu, incha Allah. Li nga wax léegi nag, junj nga ko, ñi nga xam dañuy mbubboo Sëriñ Fallou Kéemaan. Mu ngi tàmbalee bari nag, te bu tàmbalee bari rek damay xatal. Dinañ ci yaatal bu baax.
Dinañ ci andi ay leeral. Danañ leen afficher numéro téléphone Sëñ Fallou Kéemaan bu baax bi. Numéro boobu ngeen gis ci écran bi, loolu moom mooy numéro bi. Beneen numéro bu ngeen gis du numéro am. Sëñ Fallou, tey danañ waxtaanee xam-xam, danañ waxtaanee njariñ, mais sénégalais yi ñu bëree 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 bëri nee nañ Sëñ Fallou seet la ko Yàlla jagleel. Ñenn ñi ne Sëñ Fallou taal nit la ko Yàlla jagleel. Ñenn ñi Sëñ Fallou yor na ndomba goo xamante ni kum la kum ko defar, képp koo xamante ni jug na ci yow rek day am ab problème. Mais tey ñi nga xamante ni ñoo ma posé question ne ma boo àggee fexeel sëñ bi lu muy njëkk a waxtaan, mu njëkk a dugg ci li nga xamante ni moom mooy seet tabixa doomu aadama ak njariñal sarax. Yaakaar naa ñooñu laay njëkk a joxe seen question. Sëñ Fallou, seet njariñ yi ci nekk tey laa bëggoon nga toj ko, andi ci ay leeral.
Waaw, ki nga xamante ni mooy seetlu, li njëkk ci moom mooy mu ñëw ba pare doyloo ki muy seetloo. Ki nga xamante ni mooy seet tamit, mu xool digganteem ak suñ borom ba bañ a nekk di tiital doomu aadama bi ak di ko wax lu amul njariñ. Mooy di ko xëbal ba nga xamante ni mën naa tax sax mu def lu mu mënut. Yooyu daanaka dara jaru ko ci seet. Seet li ci gën mooy nga xool lan mooy jariñ nit ki, nga wax ko ko mu def ko jariñu. Nga wax ko li koy lor, mu moytu ko. Waaye dinaan ko moodoo fi jegeek paatee fi dendandoog, yooyu yëpp amul njariñ ci seet. Man du amul benn doomu aadama boo xamante ni yaa ngi ñëw ci man di ma ñaanloo wala nga may seetloo, ma di la ca neexal naan la defal ni wala naa. Parce que bu fekkee ne ñi nga xamante ni ñu ngi ñëw ci man, ñu ci bare yaakaar lañu am ci man. Dama koy lancer appel ci lu bare. Mooy ñi nga xam dañuy ñëw ci man ngir intérêt sax, soxlawu ma leen. Maanaam ñi nga xam dañoo ñëw pour jëflante ak yow, buñ gisee njariñ nga ñàkk leen, buñ ko gisul nga ñàkk leen. Soxlawu ma leen. Ñi ma soxla mooy ñi nga xam dañ maa sopp te jëmm Yàlla tax. Ànd ak man ci li nga xamante ne moom laay def te Yàlla tax ñu sopp ma. Ñooñi buñ ñëwee ci man, danaa sonn ci seeni mbir loo xamante ni même bu fekkoon ne suñ borom naru ko woon sax, dana ko def ngir coono ba ma ca daj. Ndax Yàlla dafa ne: hal jazaa'ul ihsaan illa al ihsaan. Nit li gën a ñaaw ci gën a bon ci àdduna mooy nit ki nga xamante ne intérêt rek la soxla. Te ñu bari ci doomu aadama yi fi mu ne noonu la ñuy doxee. Bu ñuy dem ci Sëñ Fallou sax, dañ naan: "Ah, xaaral ma essayé kii." Ñaan li nga xamante ne moom la soxla ci kóolute, soxla ko ci ngëm-ngëm, soxla ko ci yaakaar. Yow nga ñëw naan da ngay essayé. Yow la ngay essayé amoo ci yaakaar, parce que sikk nga cay xool. Boo ca gisee sikk, musiba dal na la, dal ko ka nga koy defal. Kon yéen ñi ñëw ci man, maa ngi leen di ñaanal, ñaan suñ borom muy kóolute gi na mat sëkk. Li nga xamante ne yaakaar ngeen ko ba ñëw ci man, bu ngeen yaakaarul ci man, bu leen jël sama numéro di ma déranger. Yéen ñi nga xam ne am ngeen yaakaar nag, ah, bu ngeen ñëwee na kóolute gi am rek, li ci des ñu bàyyi ko ci suñ loxoy suñ borom. Ki nga xamante ne mooy kar sëriñum ñaankat mooy ki nga xamante ne moo koy dugguloo ci di ko defloo dara ba pare di ca sikk sàkk. Ñaan soxlawul sikk sàkk. Seet nag, Yàlla dogal na mboolem kuñ ko defal, lu ëpp ci liñ koy def, am nañ ñoo xam ne dañ naan dafa seer nangam, waaye man boo ñëwee dama lay wax li ma lay wax rek, noppi ci. Parce que li ma suñ borom may xam naa ko. Moo tax du ma ko bazarder. Parce que lu riis la ma suñ borom defal muy xam-xam. Dafa koo xañ ñu bare nag jox ma ko. Kon du ma ko bazarder ci naka su dul noonu. Yenn saa yi nga wax nit seet kepp, mu naan la dafa seer. Seet képp nga wax ko nit ne ko nii lañ ko defee, mun dafa seer. Léegi kooku kon lan la bëgg ci jëmmam ji?
Te ki nga xamante ne mooy jug di ko lor mën a jël lu bare def ngir lor ko. Yow mënoo jël benn 100 franc def ko ci sa jëmm ji, bu ñu la ko waxee nga ne dafa seer.
Kon daal yàqkat yi ñoo gën a tabe fajukat yi.
Yàqkat yi ñoo gën a tabe, parce que yenn saa yi nit day ñëw pour yàq doomu aadama, digle ci lim boo xamante ne boo nekkul ku ragal Yàlla da nga yàq doomu aadama. Kon nag mu ngi noonu, donc nañ bàyyiwaat xel bu baax a baax ci li nga xamante ne mooy suñ métier mi, te xam ne lu riche la. Lu suñ borom xañ ñu bari jox ñu ko la. Kon nañ ko fonkaat, gën cee amaat fulla, gën cee fagaruwaat. Kuy ñëw ci man, yar beeg dal bee ma ci ëppal solo. Loo ma mën a jaay bu dee alal dama koo doyloo. Parce que li may sol seerut, mètre 400 lay jar. Lu ëpp ci li may sol. Ñu bari sax dañ naan ma lu tee ngay sañseeg nangam, am naa ko. Waaye yenn saa yi damay xatal. Bari la naa ko lool. Parce que ay wóllëre la ëpp ci ñoo xamante ne dañuy ñëw pour intérêt. Wóllëre yooyu nag lu ne lañ lay jox, lu ne lañ lay defal, parce que njariñ lañ gis ci yow.
Lañ gis ci yow. Man li ma gën a jaaxal bokk na ci Sëñ Fallou, guy gi nekk Joal ni mu tàngee, guy gi na mu lëndëmee, guy gi amul làmp. Mais des fois dañuy gis nga dugg ci guy gi yàgg fa lool, def fa ab diir soog a génn. Tey jii loolu bokk na ci li yéem jaami Yàlla yi.
Waaw, léegi man ma doon tuut tànk. Nga xamante ni ñiy ñëw ci man ñu ci bari si seeni at day mën a doubler samay at. Léegi ñu bëgg man ma jël sama life bi tayle ko ci loo xamante ni duñ la jox loo fajoo yow. Képp koo gis muy faja rek dana faju. Man nag dama fonk sama jëmm ji. Cuuraay yi ma war a suuroo ngir musal sama bopp dama koy def. Wala yéen ngir suñ borom sukkandiku ci musal ma dama koy def. Lu ca nekk nag am na lu muy laaj. Moo tax ku jàpp ne da ngay ñëw fii fekk fi ay c'est que c'est-à-dire. Déedéet. Ñaan dafa laaj ndimbal, ndimbal nag na ca fekk loxol borom. Ñii ñaanlu nañ sonn ci seen mbir yi. Jaar naa fi jotaay.
Waaw.
Waaye de wallahi lazim bu leen neexee ngeen ubbi commentaire yëpp. Amul ci kenn koo xamante ne dana dugg ne Sëñ Fall lekk na sama alal ci naka su dul noonu. Wax naa ko, dama koy waxaat, saa bu may duggaat dama koy waxaat. Parce que amul kenn ku ma soxlaa triande. Waaye ku sonn ci say mbir di nga ca gis njariñ. Lii daal mooy li nga xamante ne moo ci nekk. Léegi waxtu yooyu mooy dugg nekk ci seeni mbir. Ñoom ña ngay nelaw.
Nga ne ci guy gi rek.
Pourtant maa ngi sonn ci seeni mbir. Léegi sonn googu nga ciy sonn nag dafa am loo xamante ne moom ngay sàmmee sa bopp ngir nga mën a jariñ ñeneen. Waaye boo bëggee tey la sa life bépp ci ma Sàmba ma dem bu ñëwee du la fekk. Kon nañ xam ne dafay am yoo xamante ne mënut a ñàkk ci ñaan. Faaw ñu di ko ci sonn di ci jariñu. Yow mi nga xamante ne yaa jug di yàqu, yàqu tàmbalewul ci benn. Jékku-jékkuwul rek ñëwandoo. Da ngay gis benn benn, yenn saa yi ngay yàqule ndànk, yenn saa yi ngay yàqule ndànk, dem ba nga xamante ni global ñëw na. Nga ne tocc nag. Te pourtant benn benn yooyu boo jugoon la ngay fere ca fi mu nekk nii doo ko fere ca booba. Moo tax Yàlla nañ suñ borom suturaal bu baax rek. Ñiy ñëw ci ñun it ñu xam bu baax a baax ni ñuy ñëwee. Parce que loo ma jaay lu dul ab yarakuk taalibe safuma. Bu dee alal jëlal, maa ngi sant Yàlla, li ma am doy na ma donte juróom la. Waaw, kon ab yarakub taalibe rek am solo. Wallaay moo am solo.
Sëñ Fallou, li jaaxal nit ñi bokk na ci Alxuraan ni nga ko maîtriser, xam-xam na nga ko maîtriser ak ni nga peegee li nga xamante ni moom mooy secret yi garab yi. Mais wàllu wërsëg tey bëggoon naa xam ban fànn nga ciy jëfandikoo, parce que Alxuraan am na ñu naan dafa xaw a yeex, am na ñu naan Alxuraan gaaw na. Ñu gis ne des fois nga jëflanteeg nit, xaw ma loo koy jox, waaye am na biteel boo xamante ni yaa ngi koy jox jaam ñu koy sangoo, te ku ko sangoo baa mu jëfandikoo ko rek Yàlla dogal mu bëri wërsëg lool. Tey jii bëggoon naa xam sa secret ci wàllum taal nit ci alal, ci ban côté nga koy defee, Alxuraan bi wala côté garab gi wala xalwa gi wala li nga xamante ni mooy kurus?
Suñ dégg. Damay dugg xalwa. Damay bind. Damay wut sunguf. Damay wut reen. Parce que yii yëpp dama ko gëstu. Bu dee bind, sama loxo bii ngeen di gis ni muy niru niru lu rafet, sama mbind na ko dàq. Dama mën a bind. Dama mokkal alquran. Waaye nag néew ma duma ci gàgg. Barki dem gis naa ngeen dalal ko xoroomu ci man. Ndax li tax mu xoroomu ci man mooy dama gis ku gàgg ci abajada mu di ko xeeb. Nit koo mën a doon fu ne mën nga faa gàgg. Nit gis nga ko mu dawal oto 50 at. Xëy suba def accident, pourtant daa gàgg doo ko def accident. Parce que am na lu mu jaawale ba tax mu def accident bi. Bu doon miin rek ñoo la ko gën a miin. Bu dee alquranul karim ku taxaw ne danga cee naagu naan barab sàngam nit waru faa gàgg. Ah, man de du ma xeeb xam-xamu nit. Waaye yaakaar naa mën naa am lu gën a kawe lool. Gis naa ko ay ree la ma def nag. Ay ree la ma def lool. Ñoo ngi koy ñaax tax tam xam ne xam-xama demee noonu. Parce que boo xoolee ay jotaay kam doon xalab, bari na lu muy wax loo xamante ne noona la. Kon ki juum ci abajada mën a kawel ci lu kawe yi, xëy na kon njuumte la rek.
Mais est-ce que tamit borom xam-xam bi comme ki nga xamante ni jàngalekat la, liñ ko mën a jéggal mën nañ koo jéggal ki nga xamante ni élève buy jàng la? Mais tamit xam nga dem ci télévision ñëpp jàkkaarloog yow nga tiim dara diif mel na kuy fer ijji, loolu tamit bokk na ci li nga xamante ni xaw naa tey xel tuuti.
Waaw, Kay niru kuy fer ijji. Daf lay wér ne yàgg naa wax loo xamante ni moo gën a kawe abajada. Muy doon noonee. Yàgg naa wax loo xamante ni moo ko gën a fawxa fuuf. Di ko teg ca yoon wam ko war a teg. Kon bu juumee ci abajada, xëy na xelum doomu aadama moo mel noonu, sañ dégg. Yenn saay nit xelam dina bari lu ci nekk. Yenn saay dinaa am taw bëgg am taw feexu yaatal loo xamante ni sax jotaay bi day dem ba jeex, ma doog ne ay suma xamoon kat waxtaanee lii. Ah, xel day fattu, noonu rek la demee. Kon nañ bàyyi xel te bañ a xeeb xam-xami doomu aadama yi. Am na ñoo xam ne amuñu xam-xam, mën nañoo génn ne leen hee amoo xam-xam, da ngay kàcc, demal nga toog ne te bàyyi caaxaan. Waaye am na ñoo xam ne dëgg dëgg donte amuñu xam-xam waaye jàmbaar lañ. Waaw, man amu ci kenn koo ci xamante ne dama koy wax ngir di la kii de. Parce que man sañ dégg sama kër nga may fekk. Ñu bari ñu ngi naan sëñ Fallou Kéemaan.
Waaw, surtout loolu nag.
Buñ ma gisee fuñ ma gis ci internet bii. Bu ko weesoo ku ñëwul sama kër gisoo ma. Man dew ma fenn sañ dégg. Maa ngi sama kër Joal, maa ngi Dakar wala maa ngi Touba. Te fu mu ci doon rek da ngay ñëw sama barab fekk ma fa. Waaw, waaye nekk di taxawaloog yooyu aw ma ko ci. Waaye dama di internet da di loo xamante ni mooy ni ma la ko waxee woon. Ku ne xaj na ci. Moo tax bu ma ci gisee loo xamante ni jàpp naa ne war naa mën a baaxee ku ci nekk ci ñoom rek, damay sànni rek mu jàll. Ndax ñoom ñaar ñëpp amu ci ko ma ci am numéro téléphone am. Waaye waxta Yàlla tax rek laa jublu.
Aco am na solo Serigne Fallou Kéemaan, waxtaan waa ngi noonu.
Doon laaj ci wàllu wërsëg wi.
Wërsëg wi, waaw.
Waaw, li nga ma doon laaj ci wàllu wërsëg wi, lu ma ciy jëfandikoo, man xam-xam yu ne dama koy jëfandikoo. Parce que yu ne laa ci jàng. Yenn saa yi ñu ni bii moo gaawut ak bii gaaw, yépp a gaaw. Ci nit ki lay yeexee. Moo tax wàllum sarax dafa doy waar. Te sëriñ su bari xamuñu ko. Yenn saa yi di nga digal nit sarax le 15 di jaay bëgg xaalis, mu naan la le premier laay fay ak nga toog di ko xaar. Sarax dafa am waxtu yuñ ko war a def. Dama leen ne bépp sarax boo xamante ni si ne seeta ko génne Yàlla taxut, nañ waxante dëgg. Say mbiri bopp a tax. Li nga xam ne say mbiri bopp a tax nag, am na waxtu wuñ ko war a def.
Sarax góom la.
Sarax dafa am waxtu yoo xamante ni ci lañ ko war a def. Ci saa si lañ koy def ngir gis ca njariñ. Boolu ceeb bi nga teg tanaan le premier laa koy lekk, balaa le premier mu forox. Nañ waxante dëgg.
Góom des koy faj.
Dañ koy faj ci saa si ci jamono yooyu, parce que lu ko mooy mën naa jur lu gën a garaaw loolu. Kon noonu rek la demee. Wàllu wërsëg dafa am ay yoon. Nit ki nga xool lan moo ko gàllankoor. Xool yaramam lan la. Parce que am na ci ñoo xamante ni seen yaram yi li ci nekk bu ne woon cofeet rek ñu jàll. Soxlawul nga di leen jox ñuy takk, soxlawul nga di leen jox ñuy naan. Ñaat nit laa fi wax nangam dana kii suñ borom def ko. Ay yooni yoon laa koy def. Parce que loolu teguma ko fu dul gis ne gàllankoor baa ngi nii ma rocc ko. Boo ko roccee rek day jàll. Waaw, parce que ñaan dafa am ay yoon, am ay nuñ ko war a jaaree bu baax a baax. Waaw, tabaarakallaahu.
Ayco mbokk yi, dégg ngeen li sëriñ bi wax. Ñaan ku ne xam na ne tegtal la, ñaan ku ne xam na ne dafa am fu ñu ko war a jaaree. Jëmm ji toog borom xam-xam bu Yàlla dimbali la ci mbirum lasraar. Mais sëñ bi, bëgg naa dugg nag ci kaaraange, parce que am na ñoo xamante ni ay artistes lañ, ñii ay journalistes lañ, ñii ay influenceuses lañ, waaye cat bokk na ci li leen jàpp. Da ngay gis nit koo xamante ni day dox ba jàgg ñu jékki-jékki génne audioom. Gis nañ fi cas bi dal côté Tange ak cas bi nga xamante ni dal na ci côté Fouta Tampi. Yaakaar naa ñàkk kaaraange bokk na ci yooyu, mooy nit day dox ba ci yàgg jékki-jékki ñu wulli suturaam, waxal ko loo xamante ni, wala mu jékki-jékki di wax ak nit, wax ja jékki-jékki tas. Mais dégg naa am na kaaraange yoo xamante ni nit ki bu ko amee, ku jëm ci moom sax da ngay am problème.
Waaw, dëgg la, ndax kaaraange dafa am solo ci doomu aadama. Léeg-léeg nag nit dina toll foo xam ne ci àdduna day teel teel jamono ji ba fàtte jëmmam. Fàtte sa jëmm nag musiba weesu féetewu ko kaw. Parce que yii saa ngeen di gis ay kilifa lool bàyyi ko fii ci réew mi ñëw ba jiwaalo fekk ma fa. Amaana la leen fa yëkkati xëy na bañ a fàtte seen bopp leen ko teg. Waaye de jaaro bi nga xamante ne maa ngi koy tuddee daa woyefut.
La ilaha illallah, jaaro bi.
Daa woyefut de. Waaye mboolem ku ma ko jox, bu mu tax nag nit ñi gaaw jël sama numéro naan ma jaaro bi. Jaaro bi boo amul 40 at bul woote di sonal sa bopp.
La ilaha illallah.
Da ngay sonal sa bopp rek.
40 ans rek.
40 ans.
Lu tax mënoo ko jox ko am 19 ans wala 18 ans?
Li tax maa xam.
Secret la.
Waaw. Léegi dafa di am yoo xamante nag boo ko wuññee njariñ li bëreetut. Ndax man dama leen di wax ne leen bugguma di ko leeral bu baax a baax ci internet bi. Waaye boo amul 40 at daal bul yegg si di sonal sa bopp. Bi ci topp mooy ku Yàlla taw feexal, ñu xool ko say mbir ba nga mën koo am, boo ko amee. Bu amoon yum fa fekk dama naan la tegal ma ko nee. Antan na. Parce que nit doone ko jëlal sànni.
Waaye da nga koy bàyyeeg sagoom ba mu jëlal sànnil boppam. Waaye jaaro bi ku ma koy jox, bu fekkoon mu am yum takkoon, dama naan ko tekkil teg ne. Bu amoon yum doon laal, ma ne ko tegal ma noonu en attendant. Mooy jekki-jekki sànnil ko boppam, xam ne lii nekkee amalutoo kon ko njariñ, lii mooy njariñ li. Jaaro bi ku ko am doo takk, doo naan, doo sangu. Lu la nit jéemal ba addunay tukki dootu ko defati incha allah.
La ilaha illallah.
Tout tànk laa. Secret dafa bari suñ dégg. Tout tànk laa, fa ma nekk dafa rëb.
Dëgg la.
Fa ma nekk dafa rëb. Dafa rëb. Barki sëñ Fàllu dafa rëb. Moo tax da ngay am noo toogee ba pare Yàlla doog laa fekk si. Sëñ Tuubaa nee na man zanna gayra Allahi yuxni aw yadur fa daaka fi daarayni du kaddin wadur. Képp ku njortu ne loraange dina bàyyi ko ci fudul Yàlla, yaa ngi nax sa bopp. Moo tax nit da ngay dëgëral sa bopp ba nga xamante ni dara du la mën a fëkk. Boobaa nag nga toog xaar suñu borom tabaaraka wa taala, parce que nit balaa dara rek da nga koy sabab ba pare. Parce que bu fekkee ne nit ñi duñ jël ay musiba. Li mu bëgg wax fa mooy képp koo xamante ni lor nga nit rek, Yàlla la neex. Kon nit ñaa ngi lor nit ñi. Waaye Yàlla lay neex moo ànd ci. Comme yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci muccul, kenn mënu cee mucc. Kon nag xool leen seen bopp. Bi so yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dalee nag, am na lu ko suñ borom wax ne ko lii tegtal bii ngay def. Léegi tegtal boobu ba mu ko defee gis na ci njëriñ. Tegtal yooyu nag ñu ngi fi. Moo tax nit ñi nañ bàyyi xel seen bopp. Nit ñi dañoo soxor de, kuy dem rek la ñuy bañ a gis. Wallaay kuy dem la ñuy bañ a gis. Moo tax yow miy dem te di tuut tànk, bàyyi la xel sa bopp. Boo munta am jaaro it, am nga loo mën a am.
Am na kon loo dencal xale yi.
Bu wér a wér a wér.
Loolu lan la?
Man may gone di fàtte samay morom. Loolu baadoo la mënu koo weesu. Ndaw ñi ñooy samay lépp. Parce que foo mu fekk may jotaay, man mooy li ma la wax. Man bañ naa ko ba li tax du ma dem fu bari. Mooy ña ma doon àndal démb laay àndal tey. Li tax du ma dem kër yu bari. Mooy ñi ma daa àndal ñu ci bari amaguñ kër. Moo tax daanaka kër yu bari du ma ca dem. Moo tax sama kër rek laay toog. Waaw. Moo tax tuut tànk yi ñu ngi jëflanteek ñoom ci doy waar. Waaye man daal muy tuut tànk di mag. Képp koo ci xamante ni maa ngi ànd ak moom, ku la jéem a laal ba àddunay tukki dootu ko defati incha allah. Waaw, man damay sot man sama bopp. Yenn saa yi nit du ma wax dara, ma jékki-jékki tourné rek yem ci turam ak nangam, damay xool dara ñu nar ko ko musibaal, bu ma ca jógee bu soobee Yàlla dootu ko defati. Moo tax Sëriñ day am jot.
Sëriñ day am jot. Di gestu ki ko Yàlla boole.
Maa ngi ci TikTok la xorom ñu naan sëriñ xale.
Naa ko de, dama football xale, musique xale, waaye sëriñ xale.
Gars yi léegi moom lañ may tooñee. Waaye lu wér la parce que yow mi gone gi jot gi ngay mën a am, amaana mag mi amut jot gu toll noonu. Moo tax ñu bari yenn saa yi dañuy xool sëriñ ba xam paala wala nang. Waaye man Yàlla ngi may suturaal. Man émission bi li tax du ma yàkkamti muy dugg, mooy bu duggee liy ñëw ci ay appel. Day mujj sax man yéene ji may am. Moo tax sëñ dégg du ngeen gaaw a dégg mukk kenn woo leen kalaame leen ne leen sëñ Fallou mi ngeen dalaloon sama xarit ba mu ko jotee jotaatuma ko téléphone. Man may xool nu ma leen di woowee. Moo tax appel yi bu baree sax damay déranger. Waaw.
Ci loolu gis nañ am benn vidéo boo xamante ni am na ñu ko dagg dugal ko TikTok, waaye gis nañ am ku commentaire def numéro am ne moom mooy sëñ Fallou Kéemaan. Kooku nag mi ngi def ci TikTok am Milk Mbuub. Waajooju tamit yaakaar naa tey jot na yoon teg ko loxoom wala nga sànni ko dara ci baatin.
Waaw, loolu ñi koy def bari na, waaye nax gim ci nax doomu aadama yi rek moo ma ci metti. Waaw, ndax boo ko woowee day mel ne moom mooy sëñ bi di wax wax yoo xamante ni wax yu xorow lay doon, di ci nax doomu aadama yi di yóbbu seen alal. Barki dem dafa am ku ma woo ne ma sëñ bi yow man la ki nga trian woon 100 000 francs yi. Ni ko ah loolu de ba ma juddoo ba léegi maa ngi koy soog a dégg. Ndekete yoo ñu mel nii rek lay doon. Ndekete ñu mel nii rek lay doon. Mu ngi dugal numéro bi yaakaar 838 25 27, 77 838 25 27. Moom la yor joxe ko te man numéro bu commencé 800 sax yaakaar naa mosuma ko am.
Mosoo ko am.
Waaw.
Yow numéro bii affiché mooy sa numéro.
Bii affiché daal muy 78.
Waaw.
169 71 10. Bii mooy sama numéro. Xoolal sama jotaay yi ma mës a def ba ma dee sëñ Fall dugg ci internet ba léegi. Numéro bii moo ciy nekk.
Loolu jub sëriñ du changé numéro.
Déet, man de sama numéro soppikoogul. Te fileeg waa Orange jékki-jékki wuñ ne ko kër mbëj bu soob Yàlla fas yéene moom mu soppi ko.
Fas yéene koo soppi.
Ndax li may nekk làqatu amu ci. Waaw, mooy jub ak yaakaar Yàlla tabaaraka wa taala.
Sëñ Fallou, am na ñu bëri ñoo xamante ni tey seen diggante ak Moodu Moodu si ñagas na, ndax dóor nañ Moodu Moodu yi, tiraan nañ Moodu Moodu yi, ba tey jii tax nañ Moodu Moodu yu bëree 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 bëri nawloo wuñ yenn sëriñ si. Li ko waral nag bokk na ci problème mu këyit, problème mu séjour, waaye problème mu passeport ca dëkk boobee.
Waaw, xam nga sëriñ su bari dañoo nawlantewu, dañoo nawlewul seen bopp bañ leen di nawloo. Parce que ñàkk a nawloo sa bopp weesuwul nga sukkandiku ci alalu nit ki rek. Maanaam boo ko ci jëlee li nga ciy jël rek, pare nga ci moom, amatoo ci moom soxla. Loolu baaxut. Nañ ko moytundiku. Parce que li may xëy di jot ci ay photo sëriñ, ñu naan ma diw mi yóbbu na sama alal te mënatuma koo jot, kenn xamul lu mu toll. Moo tax tabaarakallaahu, moo tax daal Yàlla nañu Yàlla suturaal rek ba nga xam ne suñuy photo du dem nii nga xamante ni ci lañ tàmbalee daal. Ñu ngi ñaan Yàlla mu saxal ñu ci. Waaw, waaye nag wàllu kayit moom la ma la ca waxoon rek, yëngal na réew mi, bari na ci ñoo xamante ne, waaye ñi may àndal xam nañ ne li ma ca wax dëgg la. Mooy sama làmmiñ wii moo ci gën a gaaw sama big bii. Waaw, loolu moom mooy li wér. Yenn saa yi nag am na ci yéeme yoo xamante ni, waaye nag def ci am yoo xamante ni ci gàllankooru nit ki lay doon. Njëm bi nit ki en personne. Waaw, parce que da ngay gis ne lu bari nit ñi dañ koy lijjanti muy yomb, waaye moom saa bu koy dugg rek day gis ne day xaw a jafe-jafe, donte lu woyof la waroon a mën a doon sax. Waaw, loolu kon ci nit ki en personne ngay njëkke ba pare. Moo tax ñaan ku la ko yombalal rek moo la nax. Dafa am ay yoon, am étape par étape. Munoo jógee fii dem troisième te jaaroo première, laal deuxième, doog a yegg troisième. Waaw, moo tax lu ci nekk rek nañ ko teg fañ ko war a teg. Am na lu ñu ci Yàlla taw feexal, buñ bëggee sulli lépp day mujj doonu niru kañu. Parce que leeraloon naa ko leeralin woo xamante ne dama mujjoon sax ndeke étape ba ma fekkoon ma réccu woon lool. Waaw, waaye lu xas génn rek génn na. Waaw, def nañ ci nag ay preuve, parce que man lu ma xas wax rek damay bëgg def ci ba nit ñi xam ne def naa ci. Waaye am na ci ñoo xam ne dañ maa jot rek, nan nga tudd laa leen wax nangam, laajuma leen benn dërëm, dama leen fileeg waxtu sàngam boo ko amul nga woote. Waaye nag yooyu nag bu mu tax ñu jàpp ne ku ñëw rek noonu nga war a def. Bu doon loolu kon ñëpp dem nañ. Waaw, loolu mooy problème bi, dañuy jàpp ne wax dëgg waaw, moo tax daanaka lu ci nekk fi mu ne bopp buy metti bi ma doon faj tey ci gratuite bi sax, fi mu ne damaa mujj di ci laaj xaalis. Waaw, parce que li tax mooy nit ñi dañ koy bëgg a jàppee yoonu tool loo xamante ne yow au moins dafa am ñoo xam dañoo gàtt xel. Sëñ Dóor waar wër na sëñ Fallou, dañoo gàtt xel. Yow da ngay dem ci pharmacie bi, donte Efrel ga ngay jënd sax, di nga ko jëndee 1000 francs wala nangam. Ah, léegi yow kii ne la dama lay defal te Yàlla tax, au moins sax xanaa yow li ngay yëkkati aw ñaari dërëm sax, donte moom la sax, nga yëkkati ko teg ko ci loxoom, wàññiwul dara di. Moo tax léegi ñëpp xam nañ ne mën naa ko.
Waaw.
Boobu buy metti. Ñëpp xam nañ dama koo mën.
Dëgg la.
Léegi kon d'accord nañ ak dóor amu ci wala nangam. Léegi nag kon dama ciy fayeeku fi mu ne.
Waaye niw kàttan tamit sëñ bi jot na nga ciy laaj lu wér, parce que yaa ngi ciy joxe garab yu doy waar yu garaaw yoo xamante ni man ñi ko jëfandikoo ñoo ma wone ma kii lim ma jox bi ma waree sama soxna, soxna si dafa yaakaar ne addunaam laay bëgg a yàq ndax tëwa daanu. Kon loolu tamit jot na sëñ bi nga ciy laaj xaalis, parce que garab gu baax sëriñ daf ci laaj xaalis.
Waaw, xam nga tëw a daanu gi rek sax amul njëriñ. Parce que nit mën naa nekk waaye activité ba mu soxla, maanaam cawarte.
Lépp taxaw.
Waaw, cawarte dafa am solo. Waaw, loolu rek moom taxaw gi noonu rek moom njëriñ la amut, parce que nit ñu bari saa bu ñu yeewoo day taxaw, waaye teewul seen yaram day fasu. Waaye yaram wi fecc ko nag ba pare mu taxaw, nga mën a am courage fas yéene sant bu wér. Loolu nag dafa am lu mu soxla. Waaw, ala kulli xaal garab yi dafa doy waar de. Kuñ ko jox.
Waaw.
Bu soobee suñu borom moom fasu naaru góor moom doo ko ñee mukk. Da nga daw ba sa soxna tiit ba jàpp ne amul arrêt. Am na ci yoo xamante ni ça dépend ci nit ki. Am na ci yoo xam ne boo xawee am kàttan sax, boo ko jëlee mën ngaa toog 3 fan yoo xamante ni doo daanu. Da ngay jëfandikoo sa soxna ba sa xol sedd nga bàyyi dem, boo ëllëgee nga kiiwaat. Waaye loolu mooy ñi nga xamante ni dañoo dem ba faible ba mënatuñ dara, ñooñ ñoo ko daan utiliser. Waaye loolu nag boo ko utiliser, bu dee ku faible très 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 faible, kooku moom bu ko utiliser dana daan, waaye dana yàgg lool. Moo tax ma ne kum ci doon rek dañuy xool fa degreem tollu d'abord. Waaye ak gi yéeme. Waaw, loolu moom ñi ko jëfandikoo xam nañ ci bu baax a baax li may wax lu mu doon.
Sëñ bi, bi nga gisee Adji Sarr daal di génn war a jàkkaarloog Ndeye Khady, daal ne oui au procès, ne moom pare na pour ñu àtte, pare na pour ñu leeral digganteem ak Ousmane Sonko, en tant que borom xam-xam, en tant que sëriñ, yow lan nga yëg fi nga toog?
Waaw, man nag xam nga yu mel ni ki noonu daanaka du ma sawar di ci sànni. Parce que li tax du ma ci sànni mooy ki nga xam ñaar ñi nga xamante ni ñoom ñooy ndey mbili gi. Li nga ciy wax ngir mu jariñ leen du yomb. Parce que benn buñ mën nañ ko bañ a dégg. Way laa buñ ko déggee duñ la faale. Kon ñooñu wax ci sànni sa kàddu weesu ko.
Dëgg la.
Moo tax yii la ma jotoon a wax rek doy na sëkk. Saa boo xëyee lu bees nga ciy gis.
Kon nag gën cee xuusit sonal sa bopp la, loo xamante ne amagut benn njariñ. Gisagoo li nga ciy sànni lum ci jariñ. Wax dëgg Yàlla, di ci xuus daal da lay sonal rek.
Sëñ Fallou, lan ngay tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Waaw, di leen wax ne nañ gën a am fulla ci seen bopp, gën a xam seen bopp. Nit dafa war a làmboo ñeenti jikko yi. Muy fulla, fit, xam-xam, doylu. Fulla, fit, xam-xam, doylu. Parce que boo amul fulla, ñu fowee la. Boo amul fit, ñu xëbal la. Boo amul xam-xam, ñu nax la. Boo amul ak doylu, ñu jënd la. Yii nag nit ku nekk war na koo muslu. War naa daw kem kàttanam. Donc ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di wax ne jotaay bi kon fii la ko suñ borom yamale. Donc xam naa ba beneen yoon rek mu gën a yaatu incha allahu. Ñu gën a yaatal yu gën a kawe rek incha allah. Kontaan nañ ci yéen. Ñu ngi leen di ñaanal lu gën a kawe lañ leen ñaanaloon. Gën a jëm ca kanam, gën a jëm ca kaw rek incha allah. Tawfeex.
Ayca mbokk yi, Serigne Fallou Kéemaan di borom xam-xam, di jàmbaar, di kilifa ku Yàlla may ci wàllum ñaan Yàlla. Di leen fàttali ne numéro boobu rek moom mooy numéro am, numéro boobu affiché la yor ci numéro. Am na nag Samba Boy trafiquant de personnalité buy wër naan moom mooy Serigne Fallou Kéemaan. Bandi boobu bu ngeen ko gisee dénoncé leen ko, bandi boobu bu ngeen ko gisee jàpp leen ko, tëj ko ci kaso bi. Milk mbuub la def ci li nga xamante ni moom mooy ab kontam. Yaakaar naa kon sëñ bi benn numéro bii rek la yor, képp ku ko soxla rek mën nga ko cee woo. Mbokk yi ñu doon topp dañuy suivre ci MPROD TV, Yàlla ngeen bëri jàmm ci darajey Muhammad Rasulullah.